وأعادي من يكفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. Baax na noonu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فقد غوى وفرط وضل ضلالا بعيدا. ونعوذ بالله من كل شر وسوء، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسول الله نبيا ورسولا، عليه أفضل الصلاة وخير السلام. Kon mbokki jullit yi, gannaaw sant nañu suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, julli ci yonentam bu tedd bi, bi nga xam ne mooy buntu njub, di buntu texe, di buntu diine, di buntu bëgg Yàlla, di buntu xam Yàlla. Nuy dellu si leen daawoon def rek mooy fàttalente. Jullit dafa war fu mu toll di fàttaliku, di fàttali boppam, di rëccu, di takkuwaat ngir jëm ci li koy jëriñ ëllëg. Baax na ne doy na. Di fàttalente itam fu ñu daje, ndax jataay, seen jataay bokk ci jataay yi nga xam ne du doon jataayu perte, ëllëg boroom du ko rëccu mukk. Ndax jullit fu mu toll dafa war di fóot di duy. Da ngay fóot bala ngaa duy. Fóot ba fóot jeex, fóot xol a ci jiitu, moo ci gën, moo ci gën a war, moo ci ëpp njëriñ itam. Xol bu fóotu ba set, suñu Borom daf koy duy ak leer, leeru texe, leeru bëgg Yàlla, leeru xam Yàlla. Wax nañ ko daanaka fu nu waxtaane rek, dund gu mel ne dundu baahima moo yées ci jullit. Dundu baahima mooy lan? Yi ngay aajowoo ci sa mbiri àdduna rek ngay ittewoo. Soo xiifee, sa xel du dem ci lu dul lekk, soo maree naan, soo gëmmentoo nelaw, soo feebaree faju. Mala yi itam noonu lañ koy defee rek, dañoo wuute bind rek, waaye ñoom it loolu mooy seen itte. Ku ko def nag, bu ëllëgee ñoom ñu gën la demin, ndax ñoom suñu Borom toggu leen jëf, santu leen dara, digalu leen, terewu leen, loolu jig na leen. Doomu aadama nag loolu jigu ko. Doomu aadama li ko jig mooy ni ma ko waxee rek, fu mu toll di fàttaliku ëllëg. Am nag itte, itte gannaaw bu ngëm dëgëree, kon li gën a njëkk a war doomu aadama mooy wéral ngëmam. Ngëm dañu wax ne garab la, dañ koy suuxat fu mu toll. Ngëm doomu gëléem la bu tuuti, dañ koy dundal, di ko toppatoo ba mu rëy. Kon ngëm, ku bàyyi sa ngëm wàcc ko rek, topp sa àdduna, day gën a tuuti, di gën a tuuti, ba du la tee jaar ci jaarwaay yu bon ya. Gannaaw am nga dara ci ngëm nag, doo fa sax, fokk nga génn safaan ba dem àjjana. Waaye nag lu sa ngëm gën a néewee doole rek, lay gën a tëlee fekk musiba ak dàq safara. Faral na muy waxtaane ne ngëm dana àgg ci xolu doomu aadama, safara wa ca àllaaxira daf koy ragal, day ragal jëmm ji ndax ngëm gi ci xolam, ndax suñu Borom dafa am kattan ba dara ñemewu ko, dara mënu koo résister. Ki gëm dëgg-dëgg ba ngëmam àgg ci yenn ci daraja yi, buy jéggi siraat, safara wi day tiit naan ko: "Yow boroom gëm gu rëy gi, sa leeri xar kanam yi mu ngi fay sama safara wi, gaawal nga jàll." Am ci boroom ngëm yi ñoo xam ne bu leen safara gisee tiit ba fay, ni ko Cheikh Abou Yazid Bistami waxe. Fàttalente bi muy wax rek, dañuy fàttali lu ci nekk, waxtaan nañ ko ay yoon, ndax mawdu bu fekkee ne daanaka benn rek lay doon ci jamono bu nekk, te mooy tazkira, dañuy wax di ko waxaat ngir di ko beesal rek ci xol yi. Tey jii nag waxtaan wi ni mu daan toll du ko toll, ndax jamono ji moo xat, mayuñu ko. Kon dañuy mosle tuuti rek, war nañ fi jóg am yeneen jataay. Fàttali nag, wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Jullit Xolam mooy rasmaalam, maanaam mooy capitalam. Te fàttali ak fàttaliku rek mooy raxas xol, moo koy feesal, ni ma ko waxee woon léegi. Te loolu itte am itte lool moo ci gànnaayu nit ki. Fàttali nag di fardu kifaaya. Fardu kifaaya mooy lan? Farata joo xam ne teguwul ci loosu benn nit rek, waaye ci loosu mbooleem jullit ñi la tegu. Bu amee ñu jóg jëf ko, mu wàcc ñëpp. Bu kenn jógul def ko nag, mu war jullit ñëpp. Buñ ko deful, bu ko kenn deful, ñu jullit ñëpp am bàkkaar. Kon fàttalente, suñu Boroom moo ko santaane. Dafa ne: falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yunziru qawmahum ida rajaw ilayhim laallahum yahzaruna. Kuréel jullit bu ci nekk na am ñu ca jóge dem jàngi diine. Buñ jàngee diine ba xam ko, seen warugar matagul, nañu ñëw xamle ko. Suñ jàngee ca te jàngale wuñ ko, waare wuñu, leeraluñu, xuppe wuñu, wàcc nañu warugar woo xam ne ëllëg daañu leen ko laaj. Jëmmit bu fekkee ne yaakaare nañ ko xam dara ci diine, buñ ko laajee, bu waxul la mu xam, am na bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp ku nëbb benn xam-xam ci xam-xami lislaam yi, bu yomal xiyaamee ñu dañ lay laxaabe laabi safara, wal jiba bi li jaarin min annaar, bi li jaarin min annaar. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaika yal'anuhum allah wa yal'anuhum allaa'inun. Suñu Borom dafa tëkk foofu ñi nëbb xam-xam, ñi nga xam ne ñi ngi nëbb li nga xam ne man suñu Boroom naan Yàlla wàcce naa ko ci njub ak ci leeru xamle lislaam ak ci njub. Gannaaw bi ma ko wàccee ba leeral ko ci téere bi ci sababu sama yonent bi ma yónni, ñooñu day suñu Boroom daf leen di rëbb, rëbbekat yépp di leen rëbb. Loolu moo waral aaya yooyu ak xadis boobu, bu ñu nu woowee ci lu jëm ci xamle li diine, duñu am sañ-sañu bañ a ñëw fekk amuñu ngànt. Loolu it moo waral warunoo nëbb dara ci lu ñu xam, dañ ko war a wax jullit ñi. Bu leen ko waxee nag, sunu warugar mat na nu wàcc. Buñ ko jëfee mu jëriñ leen, buñ ko jëfee wulit. Loolu nag du ne man dong maa war a wax, wala dama féete kaw kenn, wala dama gën a xam kenn, wala dama gën a mën kenn, wala dama gën a sawar kenn. Sama wàllu bopp rek laa wax. Warugar la nag bu suñu Boroom tege. Ñi ci nekk ñëpp ñu ngi ci, ku ci nekk yaa ngay fa nga féete, yaa ngay def la nga mën ak la la war. Texe ëllëg nag mi nga ay ci xol bu set, bu fees ak ngëm Yàlla. Li ma waxe woon ne ni ñuy yare diine ba mu rëy rek ba àgg ci fi ma ko tuddee woon léegi, lépp luy safaanam nag mooy kiiraay. Kiiraay mooy lan? Mooy lu dox diggante nit ki ak leeru Yàlla. Ngëmam day mel ne sondeel boobu ngelaw li di upp, muy gën a néew doole ba mujj dootu leeral, mën na dem ba fay, la qadar la wala sama. Borom bi tabaraka wa taala wàcc Alquran, wàcc ay tegtal. Alquran di kéemaan gu mel ne jant bi ak suuf si ak weer wi, xam ne suñu Borom dong lay aw meloom wàcce ko, muy lu mën a waare, dinu xamalit nanuy waaroo ci lépp lu mu bind. Alquran dinu ko jàngal, di wax ak borom xel yi, di wax ak borom xol yi. Borom xel yi daf leen di woo ci settantal, toog ci sa béréb, fàttaliku li nga tooñ, fàttaliku li wéy ci sa dund nga xam ne perte nga ko, fàttaliku li ci sa kanam nga xam ne danga war a farlu jëriñu ci, ndax xamuloo kañ lay yem. Lu ñuy waxtaane. Kon nag suñu Borom jàlla jalaaluhu wa azza kamaaluhu dafa indi téere bu ñuy jubal, wàcce ay nit yu ñuy jubal, ñu di yonent yi, teg ci ñi ñëw ci seen gannaaw di ñu xamal li yonent yi indi woon, al ulama warasatul anbiya. Binde doomu aadama noo xam ne daanaka nu mu bëgg a mel rek mën na ne mel, ndax dafa tàggat yaramu doomu aadama, nooyal ko, tàggat xolam, nooyal ko, ba nga xam ne lépp loo jéem te mënuloo ko, charte ya moo des, boo ko jaaree na nga ko war a jaaree rek da nga ko mën. Waxuma la xol mi gën a nooy yaram, waaye yaram ci boppam nu ko nit ki bëgg a def rek Gis nanu ñi nga xam ne dañuy tàggat seen yaram ci wet gu nekk, di ci def ay kéemaan yoo xam ne da ngay dem ba defee ne ak njabar la ci xeetu tàggatin wu nekk. Xol nag moo raw yaram, ndax yaram am na yax, te yax mënuloo koo lem, mënuloo koo taxañ. Xol nag nangu na lu nekk, mu ngi aju ci ni ko nit ki tàggate. Waaye nag yiy dox diggante xol ak leeru Yàlla, ñëpp di njabootu seytaane, yii di gànnaayam, ñoo jafeel sunu liggéey, ñoo bëgg a dox sunu diggante ak njub. Di ñoom seen bopp ñu di ay kiiraay, di sàkkit ay kiiraay. Li ma wax ne doomu aadama bi nu mu bëgg a mel, feek noo am a ngi dem ak a dikk, ni mu bëgg a mel rek, bu fanam guddee mën na koo mel, waaye mi ngi aju ci itte ju mat ji ak not gi ngay note sa bànneex, kàttanu wóolute gi nga am. Ngay dem waxtu wu nekk fooy jëriñoo, di tànn ñi ngay àndal, ñi nga xam ne dañ lay jëriñ, di toog jataay yoo xam ne boo fay jóg doo fa wàññi ko, waaye da nga fay jëriñoo, di fàttaliku, di toog di fàttaliku. Suñu borom ñaax nañu ci ba tey, yonent bi yee nañu ci ba tey. Alquran: inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna, li qawmin yazkuruna, li qawmin yaqiluna. Yooyu yëpp borom xel yi lay waxal, wane ne indi naa lu doy sëkk ci kaw suuf ngir ngeen mel na ma bëgg ngeen mel ko, ni nga xam ne moo leen di jëriñ ëllëg. Doomu aadama li muy njëkk a xeexal balay àgg ci xeex ak seytaane mooy bànnee xam. Aada aduwika nafsuka allati bayna janbayka. Sa bakkan mooy noon bi gën a màgg ci sa ay noon. Lim ci gën a màgge, gën cee naqaree xeexal, mooy lim lay buux di la ci jëmee yépp lu neex la, sa bànneex lay doon. Du la digal mukk lu naqari te di la jëriñ. Doomu aadama bi bakkanam ci la tàyyel nekk, ci la bëgg nelaw nekk, ci la bëgg jam ñam nekk, ci la bëgg taar nekk, ci la bëgg alal nekk, ci la kañaan nekk, ci la yéene lu ñàkk yéene lu rafet nekk, ci la fexe yu bon nekk. Lu bon lépp ci xol la nekk. Nit kee koy yaatal mu dugg sanc, bu fa yàggee sax dootu na neex a dindi. Inna makaarima alfata bi xasabi makaarihi nafsi wa qadri nasabi. Teraangay doomu aadama ëllëg mu ngi aju ci naqar naqari bakkanam fii ci àdduna ak ay coonoom yu mu teg boppam ngir texe ëllëg. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Suñu borom ne nu jëf leen, Yàlla akub yonentam de daañu jëf li ngeen jëf, daañu ko gis te daañu leen fay ëllëg. Doomu aadama bi xam ne nag yuxaasabul maru alal qitmiri ma al fatili wa alal naqiri. Daañu xisaab nit ki, dana taxaw ëllëg ci kanamu Yàlla. Xaqi Yàlla njëkk a génn, xaqi waajur, xaqi doomu aadama yépp, jullit ñi ak ñu dul jullit. Daañu xisaab nit ki ci xitmiir ak fatil, fatil, xitmiir, naqiir. Ca doomu aadama jamono ja mu toll woon bi loolu di wàcc, buñ fabee doomu tàndarma dindi ñam wi, mu des saal bu wow bi. Saal bu wow bi, ku ko ameel nit te fayu la ko, muy bor, muy loo ko ab bañ ko koo delloo, muy loo ko nax jël ko, muy loo ko forcé, wala nga jaar ci ay loi ba jël ko te moomuloo ko, bala ngay jéggi siraat da nga ko fay. Buñ tojee saal boobu, buñ ko tojee, lu weex li ci biir ak der su weex si ci diggante xar-xar bi tëdd ci, yooyu nga xam ne moo gën a ñàkk solo, nit ki daanaka du ko jëriñoo. Ku ko ameel nit ki ne boo rek gàttal ko ne lu toll ni bën bënu puso, ku ko ameel nit doo jéggi siraat te fayuloo ko ko. Kon war a wattandiku, buñ wattandikoo suñu borom, wattandiku suñu morom. Ameel xaq sa borom sax moo gën ameel ko sa morom, ndax suñu borom moom mën naa jéggale lu nekk. Doomu aadama nag bu keroogee bale dootu am, ndax ku ne la nga am doyu la. Li ñuy dimbali gannaaw yi ma wax, jataay yi fu ñu toll di taqoog lu nuy fóot, lu nuy fàttali, lu nuy xupp, ñu nuy àndal, béréb yi ñuy toog, li ñuy xalaat, li ñuy waxtaane, lépp di jëm ci lu nu fóot, nga xam ne ittee nu koy may nu dimbandikoo ci itam turu Yàlla, ndax turu Yàlla gànnaay la goo xam ne seytaane ñemewu ko. Waaye nag waxtaan nañ ko ay yoon, faral nañuy waxtaane ne seytaane mu ngi mel ne xaj bu xiif. Xol bi jikko yu bon yi ci nekk mu ngi mel ne yàpp wu nekk ci biir néeg bi. Xaj bu xiif bi gis na yàpp wi, Fekkee ne borom dàq na ko ba mu demit, fii xam na ne yàpp ngi fi te xiif na, day bàyyi bu borom demee mu ñëw dugg ci néeg bi. Seytaan noonu la mel ci xol bi, ñamam bi muy dunde mooy jikko yu bon yi. Feeg jikko ju bon jaa ngi ci xol bi, bu nit ki tuddee Yàlla, seytaane day randu ba fële mu taxaw, boo noppee rek mu dugg ci. Waxtu woo xamee ne yooyu nekkul ci sa xol, seytaane du fa gis lu mu soxla wala lu muy dundee, day dem wuti feneen. Wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yahsabuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarinu. Képp koo xam ne war nga gannaaw fàttaliku Yàlla, moo xam da nga dul jàng alquran, da nga dul toog ci waxtaane yu baax, da nga dul déglu waare, da nga dul fàttalente, doo toog du fàttaliku, suñu boroom day bind seytaane su taqoog yow, di la digal lu bon, di la sawarloo ci lu bon, di la tàyyeel loo lu baax, dugg ci sa cër yi tàyyeel loo ko, dugg ci sa xol bi fàtte loo ko, di la jañ ci li lay lor ba yowmal qiyaam nga gis nag lim la def. Hatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni. Bu boobaa nag nga soog a rëccu xam lu bon li nga xam ne moom la la seytaane def. Doomu aadama bi fokk mu ragal Yàlla, ragal Yàlla rek moo koy dimbali, ndax te ragal Yàlla dañ koy yar. Ni ma waxoon ne ngëm gi rek, li tax a ragal Yàlla mooy di xalaat bàmmeel, di xalaat dee. Bis buñ la futtee ba nga set wecc, laxas la ci 7 mètre perkaal, yóbbu la ba ca àll ba jegeetoo nit ñi dund, doo gis sa ndey, doo gis sa baay, doo gis sa xarit, doo gis sa menn mbokk. Ñu gas kan moo xam ne dafa xat, buñ la ca dugalee doo mën a wëlbatiku, buñ la ca waccoon bañ la suul sax, boo dekkee doo mën a jóg, ndax doo am foo jàppandikoo. Ñu suul ba mu fees, ñu jal dem wacc la fa, fàtte la, sa jëf rek la fay wattu, moom rek moom la fay wéetal, sa jëf rek la fay wéetali. Fàttaliku dee dana tax a ragal Yàlla. Te léegi xamuloo ëllëg la, xamuloo gannaaw ëllëg, xamuloo tey, boo xëyee xamuloo da nga yendu wala déet, bu jant soo xamuloo da nga fanaan wala déet. Déet. Ragal Yàlla nag mooy tata ji, qal'a, mooy forteresse bi lay wër ba seytaane du agsi, lu bon du agsi. Ragal Yàlla doomu aadama bi moo koy sàkku. Li mu koy sàkkoo mooy farlu, dogu ak takku ak am fitu dugg ci lu naqari ba kanam, te du yokkat, du dellu gannaaw, du déglu ki koy xëcc delloo si ko ci bànneex yi ak caay-caay. Takku gu dëgër moo la koy may. Bu la Yàlla dimbalee ba nga xam ne foo toll rek nekkuloo fooy yàqoo, fooy defaroo ngay nekk, mu jaral la jóg sol sa dàll jëm fu sori, ba li ko fàttali ko dee, sa xol bi bis boo xëyee day gën a set, bis boo xëyee di gën a bëgg lu baax, da ngay dem ba def lu baax dootoo ko bàyyi ko moom, doo boo koy def doo ko tey. Bu Yàlla wootee rek nga wuyu, day mel ne sañatoo koo bañ. Ni may waxoon ne doomu aadama suñu borom daf ko bindee bind boo xam ne mel naa nu mu bëgg a mel mën na koo mel. Ni nga xamee ne ki tàmm benn fo ci fo yi day dem ba dootu ci moom boppam, jaral na ko bañ a añ, jaral na ko bañ a reer, jaral na ko tukki dem seetaani po moomu, jaral na ko xuloo, jaral na ko xeex, sàkk ñu muy faral. Yi ci des itam noonu la mel. Boo ca xuusee ba xuusee ba yàgg ci rek daf lay moom, yow dootoo ko moom. Kon nit ki népp lu mu bëgg a mel rek na ko mel mellu, bu ko mel melloo rek bu yàggee mu mel ko. Ndax nit ki day xam li xam baax gi, xam ne jar na ko, mu sóob ci boppam. Waaye bu ko defee seytaane ak bakkan ñu ngi koy won jafe-jafe gi, di ko naqaral ba mu naan lii kenn mënu ko, waaye damay noppal man daal lii jafe na, bàyyi. Fekkee nag Yàlla yërëm na la, nga wéy rek, bañ a seet naqar, bañ a seet jafe-jafe. Ci tàmbali bi lay mettee, waaye bu yàggee tuuti rek day neex sax, daf lay yomb rek, yomb koo xam ne yow da nga dëkk ci lu baax, foo walbatikoo lu baax ngay xalaat, loo gis lu baax nga cay xalaat, koo gis lu baax ngay xalaat ci moom, looy def lu baax nga cay wut, foo dem lu baax nga fay wut. Bu boobaa texe mat na, texe gu mat sëkk, suñu borom defal na la ko. Ngëm ragal Yàlla moo lay tax a jëf li ñu dig lépp ak muñ. Yëkkati sa alal joo liggéey mu leew la, nga def ko ci yoonu Yàlla. Moo koy def. Alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bilfahsha wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadlan wallahu wasiun alim. Da nga bëgg a tabax jàkka, Da nga bëgg a dimbali ñiy jàng lislaam, di jàng alxuraan, di ay nit ñu tumuranke. Da nga bëgg a jox jëmm joo xam ne séenu nga ci moom ragal yàlla, te ku ragal yàlla benn boo ko defal moo gën fukk, moo gën téeméer, moo gën junni loo defal ko ragalul yàlla. Nga yëkkati sonal sa bopp ci koor bis boo xam ne du farata ci yow, da ngay ngàtt ngoowu xiif bi nga xiif ak mar bi nga mar te yàlla rek tax, nga xam ne da nga xeex ak sa bakkan ba mën ko. Seytaane jóg na taxaw fas yéene ne du am, te jëf jëpp jóg jóg bëgg koo jëf. Seytaane wax da nga ko daaneel ñeenti jël, waaye bu mujj bi boo wëttuwul mu daaneel la. Julli dafa jot, nga xam ne waxtu jot na, nga ne naa jóg jàpp. Seytaane la waxtu wi yaatu na, mën nga àggali lii nga doon def, mën nga def nii, mën nga def nii. Ah, boo néewee foofu kàttanu ngëm, bu sa kàttanu ngëm woyefee nga xaar tuuti ci toog ci lu ko jarul. Boo amee kàttanu ngëm gu ko mën ci wet googu ba daaneel ko, nga jóg ne bërit. Boo jógee tàmbali julli, mu dugal ci say cër tayeel, dugal ci sa xol ay xalaat, dugal ci sa bopp ay xalaati àdduna. Xalaat yi nga amoon, problème yi nga amoon, ñi nga diggaaleeloon, loo bëggoon, loo doon wut yépp, xalaat yi yépp dal di ñëwandoo ci sa bopp benn yoon. Nga di ko xalaat ba ne asalaamaaleykum, doo am ca julli ga dara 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 dara. Ndax teewlu dañ koy jàng, teewlu da nga ci njëkk a tàggat sa bopp. Bala ngay mën a teewlu ci julli, da ngay teewlu ci lu dul julli, da ngay faral di toog di xalaat sa traayu bàmmeel, di xalaat laaj te bi la malaayika yu tar yi raglu yooyu nga xam ne malaayika yi seen yi ci des sax ci seen bopp dañ leen a ragal, ñemewuñ leen. Nga di ko xalaat, di xalaat na ngay ameew lay yi ëllëg, di xalaat lëndamaayu bàmmeel ak diisaayu suuf si, di xalaat rocci ruu sukuraat ak ni mu tiise, di xalaat xaq yi, di xalaat yooyu yëpp, di xalaat li nga weesu, li nga ci sàggan, di xalaat li sa kanam, xamuloo da nga tële, xamuloo fu la dee di fekk. Te al mar'u yamutu ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma yamutu alayhi, ala ma mata alayhi. Ngay xalaat yooyu yëpp, da nga tàmm xalaat ba soo kabaree sa xel dootu mën a dem mukk ci mbiri àdduna, da ngay tiit, yooyu rek la sa xel di dem. Seytaane ban dafa mel nañu nodd. Waaw, kon nag day xanaa takkusaan si jot na léegi. Waxtaan yi ma ko waxoon rek, yàlla dogal na du gudd, doon na gudd lool, waaye jamono ji mayewu ko. Waaye nu àggale rek mbirum julli mi. Fekkee ne foofu mën nga seytaane ba teewlu gaawantu woo, boo sëlmalee mu ne la ah yow yaa fi gën, yow li nga mën kenn mënu ko, yow nitu yàlla dëgg nga, yaa gën ñii, nga daal di jàpp ne lenn nga te xamuloo yàlla nangu na julli gi wala déet. Waxtaan wi doon na gudd lool, doon na amit njëriñ, waaye nag yàlla dogal, xanaa nii la ko suñu borom dogale. Jamono ji xat na, ngeen jéggal nu kon. Ah, nu ñaanante asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba tey ma dellu ci tàmbalee di fàttaleeki rek ci ne waxtaan wi xataayu waxtu wi dana ko gàttal. Kon li ma naroon wax lépp xëy na ñu ko séddalee juróomi cër wala juróom-ñett sax, benn bi rek moo fi xaj. Waxtaane woon nañu ragal yàlla, ki xas ba gëm ne yàlla mooy buur bi sàkk lépp, te pepp suuf wu randu fa mu jóge woon suñ boroom xam na ko, bindoon na ko, te suñ boroom nekkul ci jamono, ëllëg ak démb ak tey ñooyam képp ci moom, lépp la tiimandoo. Kenn ku nekk mel na la gis na la ba nga juddoo ba dund li ngay dund ci àdduna ba jóge fi, mu xam fi ngay jaare fépp, mu yemale koog luy tey te fekk ñëwagul. Seet na lu la waroon a dal, am loo xam ne dana fekk yooyu, mu xam danga ko def wala doo ko def. Fam la waroon a dale bu njëkk mu bind ko ci àlluwa joo xam ne la mu ca bind dana ko far, te xam na ko te daf ko fas yéene. Waxtu nga xamee ne nag la la waroon a dal doo def lenn lu ko mën a fanq, muy lawxul mahfuz, mu bind ko ci àlluwa jooju nga xam ne lu mu ca bind dootu ko far mukk. Loolu tax ñaan di yokk fu, di rafetal dee, di fanq musiba mu jëm ci nit. Ni ko ñaan di defe, sarax di ko ko defe. Wax nañ ne aarifoon yi wax nañ ne suñu borom dana yëkkati musiba jëmee ko ci réew, ndax jëf yu ñu jëf wala melo yu ñu melowoo Benn xale rek bu dal jàng alquran ca bismillahi rahmaani rahim ja, suñ boroom walbati musiba moomu yóbbu ko feneen mu bañ a dal ñooñu. Kon suñ boroom nigul ba xale bi dal mu soog a xam ne kat dafa leen a war a fegal musiba mi. Xamoon na ko ba dara amagul, ba xam ne mooy tax mu dindi musiba mi. Musiba moomu nga xam ne bindoon na ko ci àlluwa, ci juróom-ñaari àlluwa yi nga xam ne asamaan su nekk àlluwa nga ca, xam ne lii mu ci bind kat dana am luy tax mu deñ, xamoon na ko ba noppi. Bala nga xam ne bu ñëwee da amul dara lu koy fanq, musiba moomu nga xam ne bu waree ñëw nag te amul dara lu mu sàkkoon lu koy fanq, xamoon na ko, bind ko ci lawhul mahfuz. Waaye suñ boroom ni ñenn ñi xalaate ne dafay bëgg a def lii ba noppi dara tax mënu koo def, déedéet, wala defatu ko, déedéet, xamoon na ko ba noppi soog a arrêté nag la nga xam ne ci lay mujj. Kon jàng alquran li ci nekk ci xéewal kenn mënu koo wax. Wa xaysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaalamu. Waxtu woo xalel ne bismillahi rahmaani rahim jàng fatiha ci daara, ñu teg àlluwa ci poojam, suñu borom bindal ko ak mucc ak dañ ci safara, bindal ko ñaari waajuram, bindal ko ki koy jàngal. Doomu aadama bi kon li muy dund lépp dafa war a nekk ci fexe lu koy muccal rek, fexe lu koy xamal Yàlla, fexe lu koy jegeel Yàlla, fexe lu koy soril safara, lu koy soril seytaane, lu koy soril musiba. Kon xarit sax su koy tànn na wut xarit bu riir, bu ñor, bu laabiir, bu am xel, bu yeewu, boo xam ne daf koy fàttali waxtu wu fàttee, waxtu wu yokkatee mu sawarloo ko, waxtu wu bëggee dugg ci lu dul noonu mu génne ko ca. Xarit boo xam ne du maslaxa ak yow ci bàyyi la ci musiba wala muy wut lu la neex ko def, daf lay wan say rafet rafet di la nga di ci gën a góorgóorlu, di la wan say ñaawteef nga di ko gën a bàyyi, di ko wattandiko. Xarit boo xam ne ku ko defal lu ñaaw mu defal la lu rafet, ku ko yéene lu bon mu yéene la lu baax, ku ko xañ mu jox la, ku ko dog wan ko gannaaw mu dikk jokkoog yow. Bu ko defee da nga ko roy, te boo ko royee jub. Nit fu mu toll war na am kilifa, war na am royukaay. Tax nit ki du jub mukk mukk ba àgg ci ne ak jubam mat na, mënatu la yokk, feek nekkul xutbul xaws ñu dénk ko jamono ji. Siddiqoona yi sax ak aqtaab yeneen yi ak abdal yi daañu juum, daañu juum def lu ñu warul woon a def, buñ fa jógee réccu ko. Kon nit du mat mukk mukk ba du juum du jàdd, waaye liy matuk doomu aadama mooy foo juumee rek dellu si walbatiku, foo defee lu dul noonu nga tuub ko, réccu ko, fas yéene mu bañ la dalati mukk. Doomu aadama bi na xam ay waru garam, na xam ci tawxiid luy dëgëral ngëmam, xam ci fiq lu muy wattandikoo ak lu muy na muy jaamoo, yiñ ko digal yépp na mu koy defe, xàmmee farata yi ak sunna yi, xam na mu koy defe, jullee li njëkk a war mu xam na muy jullee, xam na muy taxawe,